Jërë ngeen jëf. Fii la Fuuta féete futu lay tuñ. Macky Sall mi ñuy njoxtal ak rumandaatal ne troisième mandat dafa nekk ci xel mi, suur suwaane nañu yokk na ci xarmi karaw. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Keroog samedi bi waa APR doon def seen lancement vente de carte, journal bi nee nañu fa la président Macky Sall waxee ak lees waxul. Dane gaayam yi tey jii dafay bés bu spécial ci ñun, bésub saafonte ci diggante militant yi APR yi. Mu ne leen li ma bëgg mooy ngeen gën a sóobu ci njaayam carte yi bu baax a baax, wàcc ci terrain bi, occupé leen terrain politique bi, bu leen may kenn lenn nara ngi seere, ngeen taxawal ab bloc bu dëgër këcc. Vox Populi ak journalisé ko xëy ñu xamal ci seen xët yu njëkk li président Macky Sall xamal ay militant am keroog ca ndajama, mu di l'heure est au combat, lu waay jàppoon na ko bàyyi te xam ne waxtu xeex, waxtu wàcc ci terrain bi, waxtu defante jot na. Lise ko nañu dem na ca ba di leen wax ne parti politique bi teg tànk fii ci réew mi, parti politique bi gën a mag ci réew mi, ñun waa APR la. Enquête dina kay nañu li mu bëgg moom Macky Sall nee na moo di ñu jaay lu toll ci 1 million yi carte ak genn wàll, waaye limub carte yi mu bëgg nu mu toll rek jiixi jaaxa di incertitude gi am ci ñetteelu candidature gi ñuy jaabaajo ngi ci réew mi toll na ni. Ne keroog samedi ca ndajama jël na kàddu gi wax ba sottal, tuddul fenn waxi troisième mandat. Ki tudd waxi troisième mandat, Source A mi ngi ñuy xamal ne moo di ministre communication maître Moussa Bocar Thiam. Démb ci RFM ci émission Grand Jury fa la waxee moom maître Moussa Bocar Thiam ne Macky Sall mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024 yi. Directrice de l'alphabétisation di Ndeye Nam Diouf mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk Source A bu ñu ruubee wax ji, ñun waxuñu waxi troisième mandat ngir président Macky Sall, li ñu bëgg di ko wax moo di ñaareelu quinquennat ngir Macky Sall. Tribune nañu ak lu mu ci mën di doon ak lu mën di xew na nit ñi xam ne Macky Sall tàmbali na campagne am ngir am troisième mandat. Ndajeem lancement wante carte yi woon keroog ak li fa jib nay kàddu, journal Tribune nee nañu doy na ci sëkk firnde. Ay xeltukat ak i gëstukat ci wàllu politique di analyse politique, ku ci mel ni professeur Moussa Diaw, moom li mu jàpp boo ko ci L'Observateur moo di Macky Sall ak ni mu doxalee keroog ak li mu wax jéego beneen la bu mu tekk jëm ci wuti troisième mandat. L'Observateur teg ci waxaa ñu it liñ jiital APR gi wax waa këram yi keroog, mu di li mu ne leen ne bu leen bàyyi yëf yeeg opposition bi, mobilisé wu leen, wane leen seen doole, wan leen gaañu ne feneen la ñu jëm, ñun fa ñuy xool du fii fépp feneen. Di ci journal L'Info ñu fekki fa keneen kuy wax ci leneen. Ubbil yéenekaay bi, Pape Modou Fall xëy dalal ci xëtam mu njëkk di waxtaan ak moom ci lëgu Benno Bokk Yaakaar. Moom directeur de l'emploi, président bu parti bii di RV dëgg moo wóor, doon it coordonnateur bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, nee na dañoo war a tas Benno Bokk Yaakaar ndax atteindre na ay limitam. Bu doon watala ñu ne yegg na gaaraas, bu ko defee ñu taxawal geneen kuréelu politique, maanaam beneen coalition boo xam ne ña cay nekk ay nit yi valeur lañu yu xereñ, am xam-xam, kàttan ak mën-mën, mën a jàppale président Macky Sall ba mu amaat ñaareelu mandat bu 5 at, ndax lu jaadu la. Folli Macky Sall, fal Alaaji Malick Gakou. Journal L'Info nee nañu ci fii la waa Grand Parti taxaw. Ñoom waa Grand Parti, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne keroog def nañu seen ndajem investiture ba tànn kii di Alaaji Malick Gakou, def ko seen candidat ngir mu doon cinquième président de la République bu Sénégal. Sud Quotidien nañu lu jëm ci candidature opposition bi ci élection présidentielle yu 2024 yi, Alaaji Malick Gakou bàyyeewul yëf yeeg Ousmane Sonko, ne fa Sonko teggeeb tànkam, Gakou teg na fa bosam. Ki teg soog Sonko mooy Souleymane Ndiaye, njiital SAPCO. Ca rajo Sud FM ci émission jano bi, moom secrétaire général bu parti S2D ŋàññi na fa stratégie di doxalinu Ousmane Sonko ci mbirum Sweet Beauté bi. Nee na coow lu bari rek, manipulation yu rëy yi jaru ko fi. Bu wóoloo boppam mu Ousmane Sonko na dem ca kanamu yoon di justice ragge ji fa ab deram, moo gën di bëgg a gëm loo nit ñi lu amul. Li am ci dogal bi nguur gi jël ngir wàññi njëgu dund gi, Soleil national nee nañu doxul. Journal bi sukkandiku ci reportage ba mu def ca marché bu Castor, la mu fa gis moo di commerçant yi dañoo mel ne ñu déggul dogalub nguur gi, njëg yi wàññiwuñu ci dara, amul benn changement bu ci am. Walf Quotidien di ko dëggal ba di ñu wax ne bu nguur gi wàññee njëg yi it, commerçant yi ñoom wàññiwuñu. Ni quartier yu ci mel ne Grand Yoff, Wakam, Ñaari Tali, njëg yañ daan jaayee la ñuy jaayee ba léegi. Nee nañu bala ñu leen di wàññiloo, nañu wàññiloo grossiste yi leen di ravitailler ba pare. Amit yeneen i boutique yooyu, yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg ba di ko sàkku ci nguur gi moo di dérogation, maanaam ñu may leen ba li ñu yore ci ay stock ñi jeexal ko soog di mën a wàññi njëg yi. Journal Tribune nañu am na ay jaaykat yu boole ak ñaw ak muus ci mbir yi, ndax njëg yi leen nguur gi wàññiloo wàññi nañu ko, waaye dañoo yokk yeneen njëg yi.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Wàññi tey njëgu dund gi, grossiste yi lank wàññi ci gis-gisu borom bitig ak détaillant yu Sénégal. Bu nu sañoon ñu ne état bi weñ seeni loxo yooyu grossiste ngir ñu mun a doxale njëg yu bees yi. Association di mbootaayu baykat yi bëggunu ci kilo gerte baag nanu ko fixé njëg la 55 dërëm. Bu nu sañoon sax ñu ne ab ndaje am seen digg ak kilifa yi laata ñuy tàmbali campagne yu njaayum gerte gi ren le 21 novembre. Wàllu xibaar bokk na ci it li nga xamante ni mooy faral di am diggante ay sàmm ak ay baykat.
Ci wàllu réero bay juri bakkan leele yu rot moo waral ca Dagana am na fa initiative yi xalaat bu tukkee ci amal bu keroogee weeru décembre forum ndaje mu yaa ngir waxtaanee lu du mel wut ci saafara ba faw. Wàllu wér-gu-yaram, tey 14 novembre la bëccëg gi àddina jagleel jàngoroy jabet, xeex bi ak li nga xamante ni mooy taxawee gi ci Sénégal. ASAD, association bi taxaw ñi amee jàngoroy jabet, di ci ànd ak autorité yi ci wàllu wér-gu-yaram. Cérémonie officielle bi, fàttali ni ca kanam tuuti bëccëgu tey gi lay doon ca centre de santé bu ci Yëmbal, ci teewaayu madame le ministre de la santé soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye ak mbooleem kilifa yi nguur gi yu aada yu diine ak partenaires yëpp. Ndaje mi ci Yëmbal. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ca kanam tuuti penco geeg RFM ñu xayma xool njëg yu bees yeeg doxale gi. Defal émission bi rek xam naa sekkee nag njaawe ni ndax boobaak léegi ci xibaar am na ñuy tànqam lu monsieur le ministre Abdou Karim Fofana ana lu cay tontoom ak i pexeem. Fàttali ne ministère bi tey sax war na jógte ay contrôle ci marché yenn yi ngir xool ndax waaw am déet ak doxale am na ci.
Yegg nañu foofee ci jàmm ak salaam ba daal di kon dem ci seen daluwaay ngir tàmbali waajal Coupe du monde gi. Ba nu fa yeggee nag, Aliou Cissé bi entraîneur bi jot naa yëkkati kàddu ci naka la groupe bi nekkee foofu ak naka la ñu fas yéene waajalee gile jongante. Yëkkati na ay kës lëf ci kàddu tam wax ci mbirub Sadio Mané nun ko déglu.
Askan bi, comme na ma ko waxee ajjuma bi passé rek, ñaan yëpp seen i doom, seen i mag, seen i rakk, seen i sët ñooy dem compétition. Compétition boobu nag mu nekk loo xam ne lu soxal sénégalais yi la. Tey kenn mënul naatable tey niveau football bi ci société sénégalaise bi. Donc di sàkku si ñaan, sakkaat ñaan encore pour que justement Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Ndam lii nga xam ne moom la sénégalais yëpp bëgg, moom la Afrique yëpp bëgg, Yàlla may ñu ko, ñu indi ko fii ci jàmm ak salaam. Di sant tamit, di gërëm tamit ministre bi Doudou Ka boo xam ne moo ñëw fii ak délégation bi pour accompagner ñu. Loolu vraiment mu nekk loo xam ne ça nous touche vraiment. Merci beaucoup pour ce déplacement, monsieur le ministre. Compétition bi, Coupe du monde bi, je pense que tey joueur boo gis rek, entraîneur boo gis, foog naa tey xelam xalaatam mooy jouer Coupe du monde, dem Coupe du monde. Tey am nañu opportunité ak possibilité boobu dem fa. Loolu lu am solo la. Joueur yëpp yu fa dem tey dañ fa ñëw foofu nu mu tudd, dinañ fa dem ak motivation. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy entraîneur yi tam, ñu ngi fay dem ak motivation bu rëy. Lenn rek mu ñu wax mooy sàkku ñaan encore ci sénégalais yi que ñu ñaanal ñu vraiment loolu lii nga xam ne moom la ñu bëgg dem wuti mooy mbégte Sénégal, Yàlla may ñu ko ci jàmm ak salaam. Di leen jaajëfal bu baax. Comme ni ngeen ko xamee, Air Sénégal ak équipe nationale moom du histoire boo xam ne léegi la daté. Tey balaa ñu doon am sponsor bi nga xam ne mooy Air Sénégal, dañ doon déplacé wu di def ay compétition, di gis ni que yeneen nation yi, yeneen dëkk yi, yeneen réew yi dañuy ñëw ak seen i avion. Tey je crois que tey Sénégal buy dem tey Coupe du monde wala muy dem Coupe d'Afrique, te ñu gis ni que avion Air Sénégal mooy wàcc ci tarmac dëkk yooyu, mbégte la ci ñun te évolution la ci ñun. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Aliou Cissé ngoogu kon ak gaay mi di waajal Franc ñu ni nag.
Journaliste yi man ngeen bàyyi Aliou Cissé bu liggéey léegi, laaj yi ñu koy topp ak laaj ak Sadio Mané, je pense que léegi l'heure est au travail.
Waaw, l'heure est au travail, waaye dafay jaadu tam gannaaw Sadio Mané dafa yitteel Sénégal yëpp. Ñuy xam xabaar yi, di xam fu mu toll ak ci lu mu nekk.
Nan football ak ña seeni tànk taxaw rek.
Waaw, loolu moom fu ñu nii moom faw nu jàpp ni jongante bu njëkk bi moom Sadio Mané du ci mën a bokk.
Voilà.
Ndax jóge na Autriche ga mu nekkoon, dellu na Allemagne. Dafay dellu Autriche, donc mi ngi ci diggante boobu pour l'instant moom mënul bokk ci coupe du monde bi fi mu toll nii.
Loolu la tubaab tuddee réalisme.
Voilà, léegi mënu xool ñi fi ne ñu puus leen. Ñii ñoom ñi ngi doxal seen yëf muy waa Ligue 1 Sénégal. Daanaka joué nañu seen daanaka bés bu mujj laataa ñu dugg ci coupe du monde bi. Guédiawaye dafa daan ca Ibrahima Boye équipe bu Douane 3 bal si 1. Linguère tëwoog waa Pikine, kenn dugalul dara. Casa Sport dóor Dakar Sacré-Cœur 1-0 ba noppi toog ci place bu njëkk bi, jiitu Jàmbaar, jiitu Teungueth FC mi nekk si ñaareel bi place. Ñu wax itam si wàllub handball, xale Sénégal yi jigéen yi di gaynde yi dinañu amal tey ji seen jongante bu mujj seen phase de poule ci Coupe d'Afrique bi amee fii ci Ndakaaru ca Dakar Arena. Ñoom ak Cameroun lay nekk. Ñoom nag dañoo am ñaari jongante, am ñaari ndam, dañoo door Madagascar, door Côte d'Ivoire. Tey fokk ñu door Cameroun ngir daal di des ci place bu njëkk bi laataa ñu dem si ñaareelu tour bi. Waaye Cameroun dafa di équipe bu xaw a raglu, bu jara bàyyi xel lool. Loolu tax ba gaynde yi jigéen ñi ñoom Dungu Camara ak Soxna si Silla sàkku ci Sénégalais yëpp ñu daal di fëx ñëw ci Dakar Arena feesal ko ngir yokkaloon doole bu nu dóor équipe bu Cameroun boobu, ndax bu ñu leen dóoree rek njort na ni coupe bi moom dañ ci teg loxo.
En tout cas njàmbaarte gu wér la ñu wane boobaak léegi ci tournoi bi.
Waaw.
Ñoom gaynde yu Sénégal.
Ok.
Gis nga Fama Jonn ci équipe bi, est-ce que handball?
Fama.
Moom mën na caa ne wala?
Mën naa joxe ndox de. Moo ak Yacine.
Ñu en attendant ñu ànd ak moom ci chronique culture bi.
Le René de l'âme mooy titre recueil de poème bi nga xamante ni Ibrahima Faye bind na ko. Étudiant bi nga xamante ni mi ngi jàng journalisme communication bëgg na ci téere bi gis Afrique boo xamante ni dañuy bëgg ba pare nag ñëpp nekk ci jàmm. Wax na it ci ndaw ñi nga xamante ni Dañu nekk ci internet bi di def naka su dul noonu. Ibrahima Faye ak Ndeye Mati Dieng.
Donc loolu moo tax ma proposer un nouveau monde pour que ñu bàyyi internet bi. Man, je suis sur les réseaux sociaux H24, mais boo xoolee samay réseau, donc page yi may suivre wala nit ñi may suivre mooy nit ñi nga xam ne ñoo may yokk xam-xam ci li may liggéey, journalisme communication wala ci marketing et communication. Buñ ci nekkee mën nañ ci jàng, am ci xam. Samay xarit yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ma inspiré de plus à ce que ma bind. Ñi ma gën a développé, j'ai parlé de Diass, de Safi Safi, du Sénégal, de l'Afrique, du monde, donc de l'amour, de la mort, de motivation. Donc j'ai parlé à la jeunesse, donc pour ñu jéem a def adduna bu bees yi nga xam ne donc day nekk adduna de paix, un monde de paix, un monde de joie, un monde de concorde sans discorde, ñu bëggante, donc yéenante jàmm surtout, donc ñu bañ a xeebante. Donc loolu la kii ma wax aussi ci quelques thèmes yi nga xam ne voilà ñooy suñu kilifa fii ci Sénégal, kilifa diine. Donc rendre leen hommage ki ci mel ni voilà ñoom Sanga Barxamu Ndiaye, ma tuddee ko le Sauveur, donc ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom Al Amin. Donc mu nekk livre bi nga xam ne voilà ça ressemble le Sénégal ça.